Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen nuyu nuyu bi nga xamante ni mooy nuyoo bi gën a sell te gën a tey, te mooy nuyu lislaam, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, yaakaar naa ne ñu ngi jiital ci nuyoo bi ki nga xamante ni mooy Serigne Hassan Seck, di nga xamante ni mooy xalifa général de Tidiane de Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla mu guddal aw fanam, ànd ak wér-gu-yaram, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, yaakaar naa ni tey boo leen gisee suñu teewaay fii ci kër xalifa bi, du lenn lu dul ay ndaw yoo xamante ni ay njabootam nekk ci dëkk bi. Yaakaar naa ni ci ndigalam mu am loo xamante ni ñu yoral ko ko ci dëkk bi fii ci Thiénaba, muy ab groupe boo xamante ni ñu koy wax sellal wormay lislaam ci biir Thiénaba, ci ndigalu xalifa bi Serigne Hassan Seck, di ñaan Yàlla ndigal loolu mu ñu jox, Yàlla nañ ko àggale jàmm, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaakaar naa ni nag mbooloo moom nga xamante ni mooy sellal wormay lislaam ci biir Thiénaba, ay ndaw lañ yoo xamante ni, comme ni ma ko waxee, dëkk ci dëkk bi, nekk ak njabootam. Seen taxawaay du lenn lu dul lépp loo xamante ni mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ko sancoon, di maam Cheikhou Thiénaba, maam Ahmadou Ndack Seck, ci 1882 ba tey ji ñuy wax ak yéen, mooy ndono yooyu ñu fi bàyyi woon, ñu fas yéene jàppale ko ci liggéey boobu. Te moom moo ñu ko njëkk a wax, mooy ñu jàppale ko mu liggéeyal maam Ahmadou Ndack Seck ak mag ñu baax ñëpp. Loolu nag, incha Allah, ñu ni ñun ñu jéem a bay suñu waar ci loolu nga xamante ni moom la bay sëñ bi di wax chaque jour, ni ñu jàppale ko mu liggéeyal maam Amary Ndack ak mag ñu baax ñi. Léegi nag ñu fas yéene bay suñu waar ñu nit en tant que njabootam nekk ci dëkk bi, fas yéene ko féete fii ci côté dëkk bi, incha Allahu rabbi, te mooy yorool ko li nga xamante ni mooy saytu dëkk bi ci li nga xamante ni mooy lu mel ni colin geek yi ci aju. Mbokk yi, yaakaar naa ni dañ ko doon ibbi, dañ doon ibbil rek li nga xamante ni mooy kàddu yi, ba ko jox ki nga xamante ni mooy président, ki nga xamante ni mooy groupe bi. Yaakaar naa ni nag kii di wax ak yéen mooy Serigne Ibrahima Kabir Seck, di doomu Serigne Alpha Mamadou Seck ibnu Serigne Ousseynou Khoudia Seck ibnu Maam Ahmadou Ndack Seck. Ki nga xamante ni nag yaakaar naa ni moo jiite groupe bi di Serigne Madika Seck, mi nga xamante ni mooy président groupe bi nga xamante ni mooy sellal wormay lislaam ci biir Thiénaba. Moom mi nga xamante ni mooy président bi di doomu Serigne Cheikh Tidiane Seck ibnu Serigne Mouhamadou Seck ibnu Tafsir Madika ibnu Maam Ahmadou Ndack Seck, ak ñi ñu ko seqal li nga xamante ni mooy di suñuy waajur, ñenn di suñuy waajur, ñenn ñi di suñuy mag, ku ci mel ni ki nga xamante ni mooy sëñ Bachirou Seck ibnu Serigne Mori Seck ibnu Maam Talla Seck, góor gu mag, ibnu Maam Ahmadou Ndack Seck. Yaakaar naa kii toog ci sama wet tamit di suñu rakk, di Serigne Cheikh Tidiane Seck, nekk fee ca Thiès, macha Allah, di doom ci Serigne Madika Seck ibnu Serigne Ousseynou Khoudia Seck ibnu Tafsir Madika Seck ibnu Maam Ahmadou Ndack Seck. Ba tey ke nga xamante ni moo nekk ci wetam tamit di Serigne Gora Seck, moom it macha Allah di rakam, di doomu Serigne Madika Kazalik ibnu Serigne Ousseynou Khoudia ibnu Tafsir Madika ibnu Maam Ahmadou Ndak. Ak ki nga xamante ni yaakaar naa mooy secrétaire général bi di Serigne Ibrahima Seck mi, di doom ci Baye Jibi Seck bu mbiri na mi nga xamante ni macha Allah mi ñu xam borom xol bu rafet bi, macha Allah, moom mooy secrétaire général bi, di ci doxal liggéey bu ama am solo, macha Allah. Waaw, yaakaar naa kii ci suñu ginnaaw nag mooy Serigne Gora Seck, di suñu mag, macha Allah, am ci taxawaay bu am solo. Bàyyi sëñ bi moom it ci bàyyi léppam, nangu cee sonn, comme ni nga koy waxee rek naan dëkk bi moom dañ la ci jàppale ngir nga liggéeyal ko. Moom it yaakaar naa am na taxawaay yu am solo, di doom ci Serigne Souleymane Seck borom xaas ibnu Serigne Jibril Seck ibnu Tafsir Maam Madika Seck ibnu Maam Ahmadou Ndak. Kon yaakaar naa ne kii nga xamante ni mooy suñu tamit di Serigne Alpha Diop, yaakaar naa xam nga ko, di sa njaboot, di sa lépp, di jarbaatu ki nga xamante ni mooy Baye Khalifa Sarr mi nga xamante ni moo yor fee ci réseau bi fii mu nekk Thiénaba TV. Waaw, moom mooy trésorier bi, moo jiite wàll lii bi, comme kees gi nga xamante ni mooy keesu groupe bi, moom moo ko jiite, macha Allah. Loolu daal dañ ko doon def ngir ibbil ki nga xamante ni mooy président ak ki nga xamante ni mooy secrétaire général bi, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek, Yàlla jàppandal lépp, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Billahi min asheytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyal ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ixfir lahu wa li walidayna wal muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, waaye ci biir nuyoo bi di fi jiital kilifa dëkk bi, sunu maam Serigne Xasan Seck, waaye jàllar bi ko tamit nekkaat kilifa jotaay bi. Maam booy, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di la ñaanal tamit yan wii sa Yàlla teg sa kaw, Yàlla jiital la, Yàlla Yàlla woyofal yan bi, Yàlla Yàlla defal la bu gis dara lu la fa xasal, Yàlla Yàlla dàqal la lépp lu lay lor, tëqëcal la say ngëneel. Maam booy, Yàlla woyofal yan bi bu baax a baax. Bu ko defee nag, ku ne xam na ni naka jekk naka jekk Thiénaba moom am na lu mbaaxoo ci, comme ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi, muy sellal war may islam ci biir Thiénaba, noonu groupe bi tudd. Waaye nag mu am ay points yoo xam te ne si nii Thiénaba yàgg na koo bañ, waaye dañoo ñëw di ko feddali rek. Point yooyu nag lañ leen bëggoon a limal, leeralal leen ko. Naka jekk naka jekk, ku ne xam na ni Thiénaba kenn du fi musique. Loolu moom 1982 ba léegi ku ne xam na ni mosu fee am. Waaw, 1882 ba léegi ku ne xam na ni mosu fee am, te ñaanu Yàlla it mu am fi. Ñaareelu point bi mooy fant. Fant nag, bu ñu ko waxee, day daal di jëm ci jigéen ñi, mooy sol sab ñaw daal di koy fant, saw yaram nekk ci biti, te ku ne xam na ni loolu du war mooy jullit. Jullit bu génnee dañoo war a xam ni kii ab jullit la, waaye fi jamono ji toll ci ak yàqute mbonte, munoo xàmmee jullit ak ku jullit. Waaw, kon boobu nag point boobu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñetteelu point bi mooy jagartaa yi nga xamante ne si dañuy supporter jigéen di dugg ci biir dëkk bi. Loolu dañ koy dénk borom jagartaa yi, ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu lu ñuy tere ci biir dëkk bi la, dañ ko bàyyi xel. Ñeenteelu point bi mooy tux mi. Ku ne xam na ni Thiénaba moom kenn du fi tux. Kon ñu ngi koy fàttali ñi fi nekk, ndax ñoom fi lañ dëkk, xam nañ ñi fi ne, waaye it ñoom it ñu fàttali ko ñi nga xamante ne si ni ñoom ñooy ñëw, Thiénaba kenn du fi tux. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Juróomeelu point bi mooy di jubilé. Di jubilé nag, bu ñu ko waxee, mooy lu si mel ni li xew léegi rek te xewul woon bu njëkk, muy làmbo am wala bëre am, match yeeg yu ni mel, xale yi génn di jubilé ci dëkk bi di yuuxu. Ku ne xam na ni loolu du war may Thiénaba. Ku ne xam na ni loolu du war may Thiénaba. Loolu mooy juróomeelu point bi. Juróom-benneel bi muy tubéy ji, col gu gàtt gi ak col gu yaraax gi. Loolu it du war may Thiénaba, dañ ko fiy tere. Juróom-ñaareel bi muy wéetaay góor ak jigéen ci lu dul sa soxna, lu dul sa borom kër. Waaw, dañ koy tere ci biir dëkk bi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Juróom-ñetteel bi muy saaga ak wax ju ñaaw. Ku ne xam na ni baaxul. Làmmiñ moom, bu la ko Yàlla dénkee, boo ci mën wax lu baax, noppi la. Ba mooy juróom-ñetteel bi. Juróom-ñeenteel bi mooy ku ne xam na ni ndono lañ fi bàyyi, sunu maam bàyyi, muy suñ jumaa ji. Wallaay dañ koy tiitaroo. Dañuy tere ñi si jaar ak sareet ak ci kanam wala ñi jaar ak fee oto. Loolu lépp bokkul ci worma ji. Am na ñu ko xam dëgg, dañ fi jaar ak seen tànk, ku jub dina suñu sa tànk. Waaw, kon nag ñu ngi koy feddali bu baax a baax. Juróom-ñeenteel bi muy mu des fukkeel bi muy bopp neen tamit ci biir dëkk bi, rawatina boor jumaa ji. Waaw, ñu ngi koy feddali moom it bu baax a baax a baax. 11 bi muy affiche yi nga xamante ne si nii baaxul, maanaam wala bu ñu ko waxee day daal dem ci ñi nga xam ne dañuy jaayee wala ñiy ñaw ak yu ni mel. Muy nga ubbi sa atelier, bindoo ci leen lu faramaare, nga war cee bind lu baax, def affiche, mais affiche boo xamante ne si nii ku ko liir mënoo xam dëgg-dëgg sababu nusul bi fan la la yóbbu. Waaw, ñu ngi koy feddali tamit bu baax a baax. Ñi nga xamante ne ñu ngi def seen affiche, ñu bàyyi xel bu baax ni nañu def affiche boo xamante ne si nii dafay ànd ak war may dëkk bi. Waaw, juróom-ñeenteel bi. Juróom-ñeenteel bi, ñi jël jigéen ñi nga xamante ne si dañuy sol tamit sol gu gàtt, dañuy sol sol gu gàtt tamit, ndax sol gu gàtt même sa biir kër sax mënoo ko fa sol, rawatina nga koy génne ci biir dëkk bi. Loolu ku ne xam ne ni ba dëkk bi sosoo ba tey tamit daf koy bañ. Point yi daal lañ ci doon lim, te lii lépp nag sababu nusul bi du lenn rek lu dul wa anzir ashirataka al aqrabina, mooy bala ngaa woote.
Jëm ci mbedd mi ne kër gi set, say jege ñaale na ngeen fexe ba war leen. Kon bu kër gi setee, mbedd mi mën a set, nga mën a setal dëkk bi. Kon lii lépp dañ koy jëmalewaat ci sunu kilifa yi, ñëpp tënku ci sunu maam yi, ñëpp tënku ci sunu maam yi. Kon ñoom ñoo ñu mën a jàppale ci liggéey bi, ñoom ñoo ñu mën a jàppale ci liggéey bi. Lii daal mooy point yi nga xamante ne si ni moom lañ doon lim di wax ni waa xormatul islam fii Thiénaba ñu ngi koy feddali. Naka jekk ku ne xam ne lii lépp musul am Thiénaba, waaye ñu ngi koy feddali, rawatina ci gàmmu gi nga xamante ne ci la jëm, ñu gën koo fàttali nit ñi. Waaw, borom kër yi gën ci am taxawaay, gën koo fàttali njaboot, nga xam ni dara warul ko rek lu baax rek, lu baax rek moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi jéem a sant Yàlla bu baax, di ko ñaan mu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan daa iman, di ko ñaan mu gërëmoon ñu Mawlana Abul Abbas Seyxaan Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu wa ardaahu amin abadan daa iman. Waaye di ko ñaan mu gërëmal ñu Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndak Seck radiyallahu taala anhu wa ardaahu amin abadan daa iman. Waaye di ko ñaan fa tabarakallahu mu yàggal ñu fi, fa tabarakallahu wéral ñu sunu kilifa gi, sunu xalifa bi, fa tabarakallahu, fa tabarakallahu nga xamante ni sagu Thiénaba yépp la, sagu képp koo xam ne fa tabarakallahu day wuyoo Thiénaba, muy bàyyi Sëriñ Alxasan Seck mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy xalif général bu Thiénaba. Di nuyu mboolem koo xam ne fa tabarakallahu mu ngi jàkkaarloog ñun dañu seetaan. Di sant Yàlla bu baax, ndax képp koo xam ne Yàlla da laa cëri lu mel ni, li la war mooy sant rek. Waaw, li la war mooy sant rek, ndax loo xam ne mënuloo ko sa bopp, génn nooy gën fa nooy bin toog léegi rek, fa tabarakallahu mënuñu koo sant Yàlla. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, waaye fa tabarakallahu di sant fa tabarakallahu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant Maanaam ba Seex Tijaan, waaye Sëriñ Mujaahid mi nga xam ne moo ñu fàkkal dëkk bu tedd bii, nga xam ne 1882 ba léegi doo fi dégg tux, 1882 ba léegi doo fi dégg kuy tox cigarette, 1882 ba léegi doo fi dégg gis kuy naan sàngara wala jigéen joo xam ne day musique wala may sabar. 1882 ba léegi doo fi gis jigéen ñu sol lu bon wala loo xamante ni fa tabarakallahu islam da koy tere. Maam Ahmadu Ndak Seck terewul, islam moo tere. Maam Ahmadu Ndak Seck la Yàlla santaane yépp ci alquran ji, moom la ñëw sancee ko Thiénaba gi, muy àll ba àlli wa allahu akbar. Kon nag fa tabarakallahu loolu la ñu sant, digal ñu ko ngir ni nañu ba nekk ca waar wa. Waar wi nag fi ñu toll nii fa tabarakallahu ki nga xamante ni mooy kilifa gi, nga xam ne fa tabarakallahu moo doon maam Ahmadu Ndak Seck, toogee toogaay bu tedd ba, mooy Baye Sëriñ Xasan Seck mi. Yal na Yàlla dolli gudd fanam, yal na Yàlla dolli wéram, fa tabarakallahu yal na Yàlla yàggal ko fi lool, mu dund 110 at. Fa tabarakallahu lépp loo xam ne maam Ahmadu Ndak sumboon na ko, muy tool boo xam ne fa tabarakallahu dañ ko war a bay bam set wicc ba am ci ngërëmal Yàlla. Fa tabarakallahu yàlla na sa borom dimbali bàyyi sunu xalifa bi, sunu maam ji, mu réussir ko total. Fa tabarakallahu lépp, ndax sunu borom tabaaraka taala wax na ko ci alquranu karim, nee na walaw anna ahlul qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min as-samaay. Fa tabarakallahu bëri na crise boo xam ne ñu ngi koy wax ci àdduna bi, di ko wax ci Sénégal, di ko wax ci fu nekk, doomu aadama yi di ko jànkonteel. Waaye bu ñëpp defoon ni Thiénaba def, fa tabarakallahu Yàlla ubbi ay bunti xéwalam, ndax merum Yàlla day tax fa tabarakallahu lépp tëju, bunti asamaan tëju.
Day joxe balaa wax nga.
Waaw, day joxe balaa. Waaye kontaanu Yàlla ci ay jaamam, loolu mooy ubbi buntu xéewal yoo xam ne la fataxna alayhim barakaati min as-samaay. Kon nag fa tabarakallahu Thiénaba, suuf si daa màndi ci salaatul fatihi, garab yi daa màndi ci salaatul fatihi, mboolem loo xam ne ñanaaw la wala loo xamante ni day dund fii ci Thiénaba amro dafa màndi ci leeri salaatul fatihi. Ndax maam Ahmadu Ndak Seck wax na ko ca ñaan ga tedd ga, mooy yaa malja'i l umdati awni wa yaa wazari mawlaaya ya nasiri yallahu yallahu yaa man lahu lafzukun fi kulli munfailin bil xulwi wal muri fi daarayni yallahu. Mam demee ba ca jeexantal ba dani amina amina ya rabbal wara karaman bi jaahi yasina wal maktumi yallahu. Yow Yàlla, ñaan yépp Yàlla nga ma ko nangul. Ñu ne ko nan la ko Yàlla nangulee? Mu ni ah, sunu borom dafa am buntu, buntam mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nag maa ngi ko ñaan ci barke buntam mu nangul ma ñaan gi. Ñu ne ko léegi nag foofu rek la yem? Mu ni déedéet, waaye Seydina sallallahu alayhi wasallam am na buntu, muy Mawlana Bala Ba Seydi Ahmad Tidiane Sërif. Waaye toolu Seydina sallallahu alayhi wasallam boobu nag maam Ahmadu Ndak Seck da ci baru bay waaw rëy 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 rëy. Kon nag fa tabarakallahu ñu ngi nii ci kanam xalifa général bu Thiénaba, xormatul islam fii Thiénaba, nga xamante ni sellal xormatul islam fii ci Thiénaba, ñu ngi nii ci kanam xalifa général bu Thiénaba di gën a yeesal la maam Ahmadu Ndak sampoon 1882 ba léegi. Thiénaba bépp jigéen boo xam ne sol na fi tubéy di dangal, wala bépp jigéen boo xamante ni wala góor boo xamante ni daa sol yu yiwadi, moo xam fant la, moo xam sol ga nu mën a yiwidee, wala bépp góor wala jigéen boo xam ne day tox wala muy musique wala lépp loo xam ne fa tabarakallahu dañ koy tere fii ci Thiénaba, Fa tabarakallahu, xalifa bi jox na ndigal commandant gendarmerie, jox ndigal monsieur le maire, jox ndigal sous-préfet, ba lépp loo xam ne maam Ahmadou Ndack Seck bi mu sancee Thiénaba 1882 dañ ko fi bañ. Képp ku ko fi def, fa tabarakallahu, am na ay daan yoo xam ne mu ngi ci sa kaw. Amul ko sant Seck, amul ko sant Ndiaye, amul ko sant Fall, amul ko sant Badiane. Fa tabarakallahu, lii fa tabarakallahu ñu ngi koy tàmbali ci suñu biir kër yi, tàmbale ko ci suñuy rak, tàmbale ko ci suñuy njaboot. Fa tabarakallahu, kon moo tax keneen mënta wax. Commandant gendarmerie Thiénaba nag pare na, taxaw na pour lépp loo xam ne xalifa bi Thiénaba da koy bañ fii ci Thiénaba. Fa tabarakallahu, képp koo fi def dina la teg ay daan, daan yoo xam ne nag fa tabarakallahu mën naa metti lool, ay alamaan ak ay daan yoo xamante ni yéene wuñ ko kenn. Kon nag moo waral lii, ndax mo 1882 ba léegi lii mu ngi sax, te adduna bi yëpp xam na ne Thiénaba képp ko fi njaalo ba kilifa yëg la, dinañ bind sa tur ci liste bi nga xamante ni danañ jàpp jour boo xam ne dana la tëral fii ci buntu jumaa ji, dóor la 100 yar comme ni ko Alquran santaane. Thiénaba képp koo xam ne fa tabarakallahu dafay def loo xam ni islam daf koo rey, fa tabarakallahu ci ndigalu xalifa général bi Thiénaba dana la génne dëkk bi, yow doo dundati ci dëkk bi. Foo mën a nekk, waaye fii ci dëkk bi doo fi dundee ngir masla. Kon nag fa tabarakallahu loolu nañ ci gën a góorgóorlu. Mënoon nañoo ñëw rek di appliquer, waaye lii yërmande na. Waaw, bu ne allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbani, te ayni rahmati rabbani yi gi kilifa diine yi kenn ku ci nekk da ci am pourcentage, muy yërmande joo xam ne suñu borom moo ko ëpp ñëpp. Waaye moo tax xalif général ba Thiénaba fa tabarakallahu joxe ndigal ñu toog ak moom nii ngir annoncé annonce boo xam ni ñëpp dañ ko gën a war a bàyyiwaat xel, rawatina taalibe yi gàmm si, rawatina soppe yi gàmm si, rawatina abdi jaam yi gàmm si. Thiénaba lépp loo xam ne islam da koy bañ, Thiénaba da koy bañ. Islam nekkul wàcce kaamil kese, islam nekkul nekk ci jàkka ji naafili kese, islam nekkul yor kurus kese, islam nekkul fa tabarakallahu li ñuy gis nii ci zahir kese, waaye islam lu ñu dund la. Alquranul karim fa tabarakallahu constitution la boo xam ne dañ ko war a dund, muñ ko dundee rek fa tabarakallahu aju yëpp faju. Kon nag fa tabarakallahu ñoo ngi ñaan sama borom tabaraka wa taala lii nga xamante ni moom la ñu Yàlla sant, ni wa ma xakamu bi gayri ma anzala allahu illa fasa fihimul faqr. Yonent bi sallam nettali ko, mu ne li fekk ñu ngi attee woo leneen loo xam ne sunu borom santaane wu ko, bekkoor ak ñàkk du fi jóg. Kon nag Thiénaba nag ni ñuy attee woo mooy ne islam santaane. Thiénaba li ñuy bañ fa tabarakallahu mooy lépp loo xam ne islam tere na ko. Kon Baye Serigne Hassan Seck, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla yokk sa wér, yàlla na Yàlla fa tabarakallahu yokk sa taxawaay, ba fa tabarakallahu waar wi nga xam ne Maam Ahmadou Ndack Seck yor na ko ci islam bi, fa tabarakallahu yàlla na Yàlla dund la 110 at ba le prise rek jàmm. Fa tabarakallahu ñoo ngi sant mboolem média boo xam ne teew na fi, waaye ñi ngi ci mën a lim fa tabarakallahu mooy ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñoo gën a am taxawaay ci Thiénaba. Bokk na ci moom mooy fa tabarakallahu Thiénaba TV, bokk na ci mooy Samsu TV, waaye bokk na ci moom mooy Thiénaba 24. Ñu nekk média yoo xam ne fa tabarakallahu lépp loo xam ne daa xew ci Thiénaba wala mu xew ci biir réew mi, fa tabarakallahu fépp fu waay mën a nekk rek, fa tabarakallahu da nga jàkkaaroo janoo loola ba mel ne yaa ngi ci jotaay booba. Kon nag ñooy ñaan sa borom télévision yi mu nekk télévision internationale yoo xam ne fa tabarakallahu Thiénaba TV, Thiénaba 24, Samsu TV, fa tabarakallahu ñu nekk télévision internationale ba foo mën a nekk ci adduna bi rek janoog ñoom jàmmaarloom ba lépp lu xew Thiénaba wala lépp loo xam ne daa xew ci diine islam fa tabarakallahu nga mën a jënoon lool. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Baye Serigne Abdourahim mi nga xam ne fa tabarakallahu mu bàyyi Serigne Adama, ñoo ngi koy nuyu, mu ngi ci jotaay bi. Serigne Ibrahima Seck mu ngi ci jotaay bi. Fa tabarakallahu Serigne Madické Seck, Serigne Ibrahim Seck, Serigne Gora Seck, Serigne Alpha Diop, Serigne Bass Seck, fa tabarakallahu Serigne Gora Seck, ba ci Serigne Aan mi nga xamante ni Fall la sant, ba ci Serigne Cheikh Ndoye mi nga xam ne doomu Baye May Ndoye la, ñoom ñëpp fa tabarakallahu mbooloo mi fa tabarakallahu da leen ñor lool. Fa tabarakallahu ñu ngi ci ginnaaw maam Serigne Hassan Seck mi nga xamante ni mooy xalifa général bi Thiénaba. Lépp lu mu bëgg fa tabarakallahu ay surgaam lañ, li ay léppam lañ, lépp lu mu bëgg suba ba ngoon fa tabarakallahu ñu ngi ci. Te maam Serigne Hassan Seck mi lenn rek moo ko ñor, mooy l'islam bi. Lenn rek moo ko ñor, mooy tarixa bi. Fa tabarakallahu kon ñaar yooyu noonu moom mooy wosi. Islam dafa am zahir ak batin. Zahir bi mooy julli ak woor yi ak joxe azaka yi ak aji màkk yi. Batin islam moom mooy tarixa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Te fa tabarakallahu Baye Serigne Hassan mi loolu rek moo ko ñor. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali la ba li nga bëgg yëpp yéene ko yëpp ci njaboot gi, sa borom mottali ko ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Seexna Ahmad Tidiane Chérif, barke Serigne Mo Dia Ahmad Ndack Seck, Yàlla Yàlla dool ñu koo fayal. Fa tabarakallahu yàggal ñu fi suñu kilifa gi bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wasalaam. Lil ko ci ak cantam ak taxawaay ngeen taxaw ci diine ji. Nee na maam Ahmad Ndack bi muy sanc dëkk bii daf ko sanc yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naar, aar leen seen bopp, aar leen seen njaboot ci safara. Booba ak léegi ci lay xëy di ci compte, di Ci woote njaboot gi, di woote jullit yëpp. Fu ab jullit nekk ci goxi suuf yi, ñu ngi lay fàttali aaya boobu: xu anfusakum wa ahlikum naar. Aar leen seen bopp ba du ngeen dugg safara, aar leen seen ñoñ ba duñ dugg safara. Mooy lan? Ne ci santaane Yàlla suba ak ngoon, te di ko fàtt, di ko dund, di ko santaane ngir sa njaboot di ko dund. Loolu ci ngeen ko fekk. Yéen ngeen bokkaat ci dëkk bi, xam ni loolu seen warugar la, ngeen wëlbati ko taxaw di ci def seen alal, di def seen xel, di ci def seen xalaat, di ci def seen doole. Kon du man lu dooleel leen ak sant leen ak dolli leen ñaan Yàlla musal leen ci bépp ndog, motal leen, motal seen yéene ci bokk ak diine ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Loolu daal loo waxoon ma jottali ko ci, bu ko defee moom mu ñaanal leen Yàlla motal seen yéene, ndax rafetlu na taxawaay ba mu ëpp, mënee su koo xayma. Asalaamaaleykum.
Li ma ci dolli day néew. Waaw. Ndax wax na li ma war na wax lépp. Génne na li ci sama xel. Waaye li may yëgle daal mooy ngantul Thiénaba ak bëggug Thiénaba, maguma leen ci. Ngantul Thiénaba ak bëggug Thiénaba, maguma leen ci. Danoo dikk
Dëgg la.
Yéen ñëpp sëti Seexu Thiénaba ngeen. Sëti Amary Ndack kese. Yéen a boole seen bopp, jël si ndigal lii. Loolu ngeen ma defal nag, mënaluma ko sama bopp. Mënumaa woote kenn ku ne ma ne ko defalee, defale def, ngeen boole seen bopp. Xool ba mu yell, ngeen dikk jël si ndigal. Jox naa leen ndigal li ba mu mat. Ku judd Thiénaba, màgg Thiénaba, yaru Thiénaba nag, dinga ko xam. Waaye am na ci loo xam ne mën naa ump gan.
Waaw, dëgg la.
Am na ci loo xam ne gan mënu koo xam te waxuñu ko. Su ko defee ngeen seere gàmmu gi, seere Thiénaba, sellal li fi mag ñi bàyyi woon. Waaye ku ngeen di waxal rek, bu wàcc see, da ngeen wax ak moom ci teggin, wax ak moom ci yar, wax ak moom ci orma, won ko lii Thiénaba, ni ko lii kat nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Bu leen gëdd kenn, bu leen jànn kenn, bu leen rësati kenn. Nit day ñëw te indaale kumpa ak ñàkk a xam. Su fekkee dafa assisté nag, ngeen woo commandant brigade, dinaa ko ko wax. Ni ko gone yi buñ la woo walla rek, bul yeex. Ormay Thiénaba, maguma leen ci noo ci marché fii lañu ko fekk. Ma dikke ban at nga waxoonati? 1882 ak tey jii. Ñëpp xam nañu Thiénaba ci ne bëgguñu sàngara. Ñëpp xam nañu Thiénaba bëgguñu njaaloo. Ñëpp xam nañu Thiénaba bëgguñu póon. Ku ko def ci këru àdduna ya, danga ko indaale, waaye wóor na la ni Thiénaba moom siiw na ci ni lii bëgguñu ko. Taxawu leen seen ndonol maam, bu ko jamono yàq. Dem naa ba maa ngi àddu ci xutba bi ci jumaa ji. Moo ci kenn dugalal lu ma xamul. Am na yilimaan yoo xam ne ci biir réew mi dañ doon jiite jumaa ya ba yàgg ñu génne leen, te dañ caa dugal seen yitte wala ñu dugal ci seen xuloo wala ñu dugal ca politique. Wax naa ko ilimaan yi ni leen xutba yi, bu ci kenn dolli dara. Ni ko mag ñi bàyyi woon nañ ko ni bàyyi. Waaw. Fu ngeen dem ci gàmmu gi rek, na ngeen yor seen bat bi. Kon ko ni ko, lii kat ormay dëkk bi da koy bañ. Ngeen wax ak moom ci teraanga ak njekk. Da koy dindi. Su fekkente ne dafa assisté tey gante umpule, nga woo commandant brigade, na nga jël numéro commandant brigade, dinaa ko woo léegi boole ko ak yow. Nu ngeen góorgóorlu bu baax ci sellu dëkk bi, ci ormay mag ñi, bu ko jamono yàq, ba jële ko fi ba dëkk bi suppi ko. Bi may door toog damaa waxoon ni damaa bëggoon Thiénaba dund geneen anam, dolli taar bi. Waaye fekk na Thiénaba am taar. Am na ci loo xam ne nag yéen sët yi Ah, yéen a ko moom. Waaw, mooy garde dëkk bi, orma bi, teraanga bi, njekk bi. Koo xam ne ko yaa ngi koy wàññi, bu ko gëdd, bu ko buddee, bu ko dangay rek wax ko orma yi dëkk bi, ni ko lii la dëkk bi bañ, nangam ak nangam ak nangam. Moo tax sax ñu jox ma badge bii. Su fekkee assisté na bañ bëgg a teg lu mel ni pon di jaay, wala bëgg a teg sàngara di jaay, wala leneen leneen yi nga xam ne diine da ko sib, nga jël sa numéro téléphone, woo commandant brigade mi ngeen fekk ma wax ak moom ba mu lew doom.
Jigéen ñi sol tubéy yëpp. Jigéen ñi sol tubéy yëpp.
Waaw. Am na col goo xam ne gii ormay diine laaju ko. Mos na maa dem Banjul, kër Serif Keba Aydara ci Brufut. Waaye gendarme la ñu teg ci bunt bi, ku dikk ñu ni ko yow de, waaye sa col bi duggul ci kër gi, nga daal di génn. Duñu, kenn du xëccoo, kenn du xuloo, kenn du ci rek, da nga koy wax ci orma ak teraanga, ni ko ah, lii de kër gi da koy bañ, Thiénaba da koy bañ, diine ji da koy bañ, kon nag nangam ak demal nga changé col gi te dellu siwaat mën a dox sa yitte. Waaw, loolu rek la. Jërë ngeen jëf. Sàmm sa ndono daa yomb. Loo xam ne da nga koo donn ci sa baay, donn ko ci sa maam. Surtout góor gu mag, surtout di keroog xëy bi yëpp rappel rek, équipe bi moom la ba jeex tàkk. Sàmm ormay dëkk bi war naa yomb ci yéen.
Ah, boo ci góorgóor.
Waaw, nañ ci góorgóorlu sàmm sa ndono ba du yàqu. Baax na de. Yal na leen Yàlla dimbali.
Amiin.
Seck, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Gàmm gi nu jëm, yal na sa borom Yàlla teral nu ci, sutural nu ci, may nu ci ñaan. Lépp lu ci waay sujjóot, lépp lu ci waay rukkoo, lu ci waay jàng Alxuraan wala salaatu ala nabi, yal na la ko Yàlla nangu. Waaw.
Amiin yaa rabbal.
Bisub gàmm, ñetti fani gàmmu nag, bisub lijaaba la. Waaw. Fii mag ñi nekkoon di fa toog di fa jaamu Yàlla, mawdi xool ijaaba la. Na ngeen fonk ngeen di jàng seen salaatu ala nabi. Na ngeen fonk nit ñi di ànd di tudd Yàlla. Waaw, nañu fonk di wax ak jàng Alxuraan ci dëkk bi. Xam naa maqa moom sëñ Cheikh Tidiane Seck, fi nga xam ne fi la, ni la fi Alxuraan développé. Wax dëgg, ñi ko jiitu melu ñu ni woon. Du woon seen cër. Waaw, suñ Seex nag xol bi da doon Alxuraan. Ba mujj sa Alxuraan ji ci lay waxtaan ci tor. Waaw, ci tor lay wax. Xam naa nit bu toogee maqaamam wi, maqaamam borom wilaaya, la xol ba ëppee foofu la may ga di jëkki. Moom xuraan dong la daa wax. Moo tax gis nga kenn ba daara yu bari ba kër may sa njàkk dëkk yi wax yëpp nga taal ay daara. Waaw. Su ko daara yëpp kenn ku ci nekk ñëw nga fii feeñu ma, ma ñaanal la nga dem toppatoo sa daara. Su may joxe teraangay daara yi it, def naa ko ci bis, du ma leen fàtte. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp. Mooy nga ne def nga sa taxawaay. Doon nga sa ndono, sol nga sa mbubum ndono. Ku sol sa mbubum ndono mu yem ci yow kàpp, doo ko yàq, doo ko tilim. Loolu rek la Sekk. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi bi xatmi lutfillahi bi latifi sunillahi bi jamili sitrullahi bi lati rasulillahi bi sarihi karamillahi bi xiqaasata juudullahi daxaltu fii kanafillahi wa tamassuku la ilaha illallah. Leen Yàlla dimbali.
Macha Allah, di am mbégte ak contentement bu baax. Ñu teewoon fii ci kër xalifa bi tey ngir ci ndigalam, ngir gën a yeesalaat ndigal li mu ñu jox. Ngir ñu saytu mbooleem loo xam ne daa aju ci Thiénaba ak li ko wër. Lépp loo xam ne islam da koy bañ, ñu ñëwoon fi doon ci waxtaan ak moom. Lépp loo xam ne islam da koo digle, ñu gën koo suuxat fii Thiénaba mu gën a sax, comme ni ko maam Ahmad Ndack Seck santaane, islam jàngale ko. Maam Ahmad Ndack Seck sanc ci dëkk bi 1882 ba léegi. Mbooleem loo xam ne islam da koy bañ nag, mosu fee am, mosuñu ko nangu. Loolu dañ ko gën a dëggal, di ko gën a saxal, di ko gën a suuxat. Fa tabaarakallah.
Bu ko defee rek, dañoo amoon ay quelques questions yoo xamante ni, parce que gis nañ ni li ñu fiy tere Thiénaba yàgg na. Mais itam ngeen gis nañ ngeen jël ci ay yeneen décisions yoo xamante ni bi yaakaar naa laaj na ay orientation. Dégg nañ sëñ bi lu ci mel ni am ngeen autorisation sëriñ Thiénaba, kon am ngeen ci ndigal. Waaye itam jox na leen ndigalu, boole na leen ak ki nga xam ne moo di commandant brigade bi ak préfet, sous-préfet, monsieur le maire yëpp. Bu ko defee rek, gàmmu gi mi ngi dëgmal. Ban façon, ban technique de communication, ginnaaw jël ngeen sax ay technique de communication, waaye ban façon liggéey ngeen ci bëgg liggéey ci gàmmu benn?
Waaw, gàmmu gi dëgmal na. Gàmmu gi mel na ni ñëw na ba pare. Fa tabaarakallaahu.
Bokk na ci mbir loolu, lu waral loolu bokk na ci moo tax xalifa bi yeesalaat ndigal li, woowaat ñi nga xamante ni ñooy télévision yi ñu ñëw ngir mu yeesalaat loolu, ngir fàttali koo xamante ni da koy fàttali, rawatina taalibe ak mbokk yi nga xamante ni ak soppe yi nga xam ne dañuy ñëw fii si Thiénaba. Bokk na ci système communication, daanaka Thiénaba incha allahu fii ak ay fan yu néew, mboolem foo xool rek da nga gis affiche yoo xamante ni da lay wan ni Thiénaba lii li islam di tere dañ ko fi tere, kenn du ko fi def. Mboolem foo xamante ni yaa bala ngaa dugg ci dëkk bi ak boo duggee biir Thiénaba ak foo mën a tourné rek, da ngay gis ne Thiénaba dañ koo fay gis. Képp koo xam ne mën naa liir dina ko liir, képp koo xam ne mënta liir dina gis ay signes yoo xamante ni, ay affiches yoo xam ne dina wane ne lii mënumaa liir, waaye lii li muy signifié moom mooy Thiénaba day bañ lii. Fa tabarakallahu, mboolem loo xamante ni daa aju ci télévision yi nga xamante ni kenn ku ci nekk, rawatina jamono ji ñu toll nga xamante ni ñu ci bëri internet bi la ñuy suivre. Su ko defee nga xamante ni saa su nekk ci WhatsApp beeg fu ne boo fa duggee rek di nga gis seen xalifa général bu Thiénaba di gën a yeesal mbooloo mi nga xam ne moom la ñuy tuddee xormatu islam fii Thiénaba, ba lépp loo xamante ni daawul am Thiénaba mosu fee am, waaye gis na ni Thiénaba mu ngi yokk, ndax fi mu noonu nii daanaka sancaan yaa ngi ñëw, ñu jógee Dakar, ñu jógee fu nekk ci réew mi wala ci bitim réew, ñu ngi ñëw di tuxu si fii biir Thiénaba. Kon fa tabarakallahu, loolu bokk na ci li taxit ñu gën a fàttali ñi nga xamante ni ay sancaan lañ ñëw tuxu si Thiénaba, waaye ñu gën a fàttali gan goo xamante ni fa tabarakallahu, daa nekkoon bitim réew, gëj ci Sénégal lool ba ñëw, waaye mu nekk koo xamante ni dafa nekk foo xamante ni ndax Thiénaba bu gàmmu jotee fu nekk ci àllu Fuuta bi, fu nekk ci àllu Linguère bi, fu ne ñoo xam ne sax duñ tee seetaan télévision dañuy ñëw di gàmmu si Thiénaba. Su ko defee fa tabarakallahu, communication, façon système communication bu nekk def nañ ko ngir dimbali nit ki ba fa tabarakallahu du ñëw ba agsi ci dëkk bi, ba dugg ci biir dëkk bi ne doo xam ne dëkk bi lii lay bañ wala dëkk bi lii la bëgg. Fa tabarakallahu.
Ki nga xamante ne bi dafa sol naka su dul loolu, wala mu def ci boppam, moo xam létt, moo xam façon watu yooyu, wala yenn panneau de publication yi ngeen di gis ci mbedd yi, comme ni ñu ko waxee sànq, lu ci mel ni ubbi sa atelier dëkk Maam Ahmadou Ndack Seck, bindoo ci lenn lu dul loo xamante ni naka su dul loolu. Kooku nan ngeen fas yéene jëflante moom?
Waaw, fa tabarakallahu, mbir yi lépp ay règlement la. Waaw, lépp ay règlement la. Wa yajibu alayhi an yuxaafisa ala xududillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Kon nag fa tabarakallahu, ginnaaw bi ñu xalifa général joxe ndigal, joxuñu ndigal rek bàyyi noonu, waaye dañoo joxuñu ndigal lu jiitu boole woon ak commandant gendarmerie. Fa tabarakallahu, ñu waxtaan ak moom, jaar ci sous-préfet waxtaan ak moom, jaar ci monsieur le maire waxtaan ak moom, jaaroon ci fa tabarakallahu chef de village. Chef de village sax, góor gi kilifa gi bi ñuy joxe ndigal dañoo boole woon chef de village pour ñu accompagner ñu ci tous les domaines. Fa tabarakallahu, jaar ci mboolem kilifa gu nekk Thiénaba ba ci imam ratib, fa tabarakallahu, mu dëggal fa tabarakallahu ndigal loolu. Loolu nag fa tabarakallahu dafa am ay règlement yoo xamante ni fa tabarakallahu umpul commandant gendarmerie, umpul xalifa bi, umpul chef de village, umpul mboolem kilifa boo xam ne dafa nekk Thiénaba. Am na ay daan yoo xamante ni daan yu méttee méttee la yoo xam ne yéene mu ko kenn. Daan yoo xamante ni ay alamaan la ci wàllu nga joxe sa xaalis, waaye ay daan yoo xamante ni fa tabarakallahu seq nañ ko commandant gendarmerie ci ay punition yoo xam ne fa tabarakallahu, mbir mu nekk ku ko def rek am na daan boo xam ne moo ciy tegu. Waaw, fa tabarakallahu, fi mu toll nii lu mel ni tubéy, jigéen ñi sol tubéy, maanaam lu mu gàtt gàtt gën kaa néew daanaka 3000 yi manqué, 15 000 francs yi manqué, ni nga mooy sa alamaan yi nga xamante ni daanaka buñ la tëjee ci brigade bi wala ñu am foo xamante ni làq nañ la jant bi, maanaam doo fa génn mukk lu dul loola daa kii. Te fa tabarakallahu am na ci li ko xalifa bi waxee rek, su fekkee koo xam ne daa dëgër bopp wala muy def loo xamante ni mbir yi leer na ko ba pare, xam na ne Thiénaba dañuy bañ lii ba pare mu wëlbati ko dëgër bopp di ko def, bu boobaa kooka daa ne dañ koy doubler ba pare. Am na ci daan yoo xam ne fa tabarakallahu ay punition la yoo xam ne fa tabarakallahu képp ko ca jaar ba génn ci, waxuma kan moo koy defati waaye du yow. Kon nag fa tabarakallahu ñoo ngi, ndax ñi nga xamante ni ñoom lañuy teg daan yi, sunuy rakk lañu, sunuy njaboot lañu, sunuy am di jaam lañu, sunuy soppe lañu. Ndax mboolem koo xam ne gàmmu si fii Thiénaba, moo xam soppe la, moo xam taalibe la, moo xam xarit, dañ koo jàppee comme suñu njaboot yéen bàyyi ci kër ga. Kon nag bëgguñu daan yi métti yi, nañ ko ba ñàkk yéene suñu njaboot, nañ ko bañ a ñàkk yéene kenn. Moo waral xalifa bi joxe ndigal ngir ñu annoncé lii, ngir fa tabarakallahu ñëpp gën a yëg ni, ñëpp gën a bàyyi xel ni fa tabarakallahu wa anzir, fa tabarakallahu na nga def isnu boo xamante ni da nga yëgal nit ñi ni nii de yéenewu ma leen ko, waaye nag lu mënta ñàkk la, ndax suñu borom ne ku sàcc ñu dagg loxo ba, borom bi sa yéenewul kenn dagg loxo, waaye fa tabarakallahu règlement la boo xam ne mënta ñàkk.
Wa tabarakallah.
Beneen laaj bi mooy, Baye Madické, liggéey la boo xamante ne bii yaakaar naa ni laaj na taxawaay, laaj na engagement, laaj na détermination pour am ci résultat bi ngeen bëgg am. Te gàmmu dafa xat. Yéen ñu si bëri dañuy am ay gan yoo xamante ne dañ leen di dikkal. Yéen naka ngeen fas yéene dafay liggéey boobu ci gàmmu gi?
Fa tabarakallah, liggéey boobu bokk na ni ko fas yéene def ci gàmmu gi. Maanaam mbooloo mi yaatu na loolu. Am na ay góor yoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi, ñoo xam ne ay jeunes lañ, am na ñoo xam ne ay kilifa lañ, am na ñoo xam ne ay responsable lañ, ñoo xam ne kenn ku ci nekk sa xam-xam màcc ci domaine bu nekk ñu ngi ci mbooloo mi. Am na ci ay soxna yoo xam ne ba ci man mii sama soxna mu ngi ci biir mbooloo mi. Fa tabarakallah, ci ñoo xam ne fa tabarakallah ay soxna yoo xam ne fa tabarakallah ñii dañuy civil ci gàmm gi, ñii dañuy yor ay badge. Nga xamante ni Thiénaba ci gàmm gi, mboolem gox bu wër Thiénaba wala ci biir Thiénaba wala zone bu mën a doon ci biir Thiénaba, fa tabarakallah ni fay gendarme yi nekkee, waaye noonu la fay xormatul islam nekkee. Fa tabarakallahu ba lépp loo xam ni naka su dul noonu la, lu nar a am te amagul, fa tabarakallahu fekk na ñu teg ci seen bët ba rek ne loolu. Waaw, ci façon ba nga xamante ni moom moo yell ci mbir moom ngir ñu rek la ko noonu. Moo tax loolu bokk na ci li nga xamante ni moom lañ am ay taxawaay ba lépp loo xamante ni nit a nga koy def, boo ko commencé def rek ca saasi rek fekk am na koo xamante ni élément la ci mbooloo mi, taxaw na ne la bu mu am. Su ko defee bu boobaa loolu day dimbali nit nga xamante ni ay daan daa war a tegu ci kawam avant muy def nga ne ko bul def. Bu boobaa bu fekkee dëkk ab di jaam la boo xam ne daa jógee ci biti gàmm si, nga xam ni gan nañ ko war a defal mooy teral ko, waaye képp kenn bëggul gan jógee ci bitim réew wala mu jógee ci biir réew mi ñëw gàmmu si ba pare def lu dëkk bi tere ñu koy teg ay daan, ay alamaan. Bëgguñu mu def lu dëkk bi tere ñu koy teg ay daan yoo xam ne fa tabaarakallaahu mooy commandant gendarmerie di ko teg ay fitna yu metti. Te fi mu toll nii bu yàggul rek am na ñoo xam ne dañ ko fi doon tox fii ci biir dëkk bi, nekkoon fi ñoo xamante ni fa tabaarakallaahu ay agent la ñoo xamante ni daanaka liggéey mu leen fi indi woon, waaye dañ leen bi ko xale biñ ko yëgee ba déclaré ko xalifa bi ba commandant gendarmerie yëg ko, fa tabaarakallaahu ñooñu génn leen dëkk bi yàgg. Fa tabaarakallaahu noonu la amee saa su nekk it. Am na ci koo xam ne fa tabaarakallaahu fii ci dëkk bi commerçant mag la woon. Am na loo xam ne bi ko defee loo xamante ni bu dëpp wute war ma islam boobu dañ ko génne dëkk bi ci ndigal xalifa général. Kon saa su nekk ñu ngi dox ay jéego di génn ñoo xam ne dëkk bi, ñoo xam ne gis nañ nit ñi dañoo jalgati ba def loo xam ne fa tabaarakallaahu génne dëkk bi rek moo ci Yàlla. Am ñoo xamante ne dañuy jalgati ba def loo xamante ni ay daan moo ci Yàlla wala ay alamaan. Su ko defee mbir mu mën a doon nag fa tabaarakallaahu danañ ko def ci ak maslaa, ndax nii ñu def yéenewul kenn benn alamaan, yéenewul kenn benn daan, yéenewul kenn benn fitna. Waaye fa tabaarakallaahu ñu ci mën a doon rek incha Allah nañ ko ànd ak maslaa goo xamante ni dëgër bopp ba amee wala xam ba pare di def loo xamante ni tay tay la rek, boobaa daan yi mën a ñëw wala alamaan.
Léegi laaj bi ñuy tëjee rek mooy ki nga xamante ni dafa sol tubéy te muy jigéen, wala mu sóoruwul, wala mu def loo xamante ni bii orma islam tere na ko, ngeen ñu wax ko sur le sang mu musóoru wala mu sol tubéy, kooku nan ngeen def moom? Da ngeen koy bàyyi mu dem wala? Loolu benn laaj. Beneen bi, panneau publicitaire yi nga xamante ni maanaam kii ubbi atelier bind si lu méngoo wala dëkk bi te am na ci dëkk bi déjà, kooku da ngeen dina wax ko mu dindi ko wala loolu la ñuy kii bu jeexee rek.
Waaw, fa tabarakallahu mel na ni yi ñu signalé woon nga xamante ni ay atelier yu bees la yoo xamante ni dañoo affiché loo xamante ni dëppoo wut ak warumay islam. Fa tabarakallahu ñi ñu signalé woon ñëpp nga xamante ni dañ doon doog a peinture ba def loolu ca daar daar ba dem nañ waxtaan ak ñoom ba loolu dañ na. Fa tabarakallahu ba loolu lépp dañ na. Li nga xamante ni moom mooy, fàttali ma, li nga xamante ni moom mooy lépp loo xamante ni
ay ki sol.
Waaw kay, ki nga xamante ne dafa sol tubéy wala sol loo xam ne méngoo wute war ma islam, ñoom ñëpp, wala jigéen joo xamante ni daa comporté woo xamante ni comportement bi yelloowul ak ni ko l'islam santaane, mboolem lu aju ci loolu nga xamante ni gënul lim fii daanaka day jël temps, yooyu yëpp insha allahu bu fekkee ki nga xamante ni ndax mbooloo mi dafa bëri ñoo xamante ni kenn ku ci nekk ak rôle bi ngay joué. Am na ci koo xamante ni buy communiquer ak yow ci biir communication bi dina jàngat ni yow mi benn lii yaa ko tey, wala ci biir communication bi dina jàngat ni ah lii yow mii de lii jéggal na rek ba beneen yoon moo ci Yàlla, comme que ci saa si woddu nga daal di def li nga xam ne mënu dëkk bi santaane, te li tax nga def ko du ñàkk xam na. Bu boobaa ci biir communication bi am na ñoo xam ne maanaam loolu rek moom mooy seen rôle. Su ko defee bu boobaa loolu lépp lu mu ci mën a doon, maanaam ci ni ñuy communiquer nit ñi ak ni ñuy jëflante ak nit ñi, point bu mën a doon nag da nga xam ban daan moo ci Yàlla, wala kii lañ ku ñu war a jéggal la, wala kii kon ko xam ne dañ ko war a bàyyi mu dem la, wala kii ku ñu war a jàllale ci commandant gendarmerie la.
Benn laaj bu ma fàtte woon rek, Thiénaba nee nañ maanaam sos mbooloo mu dem yombu fa. Loolu ndax mbooloo mi fas yéene ngeen mu bañ a bokk ci mbooloo mi?
Waaw, loolu xam naa ne ay gëm-gëm la rek, Fa tabaarakallaahu, ndax ni amee ñi, ni mu amee ñi nga xamante ni dañ naan sos mbooloo mu dem yombu fi, noonu la amee ñi nga xamante ni dañ naan ku fi sos mbooloo, fa tabaarakallaahu, te dëggu ca, fa tabaarakallaahu, loolu day dem. Parce que lépp lu mën a doon, borom bi sax bu fekkee da nga dëgg, da nga koo dëgmal wuti ko, boo dëgguwul du la jox secret, du la jox ab dencam. Fa tabaarakallaahu, wali Yàlla yépp li tax ñu àgg ci Yàlla mooy dëggu. Kon nag fa tabaarakallaahu, alif laam miim zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan, hudan googu nag, fa tabaarakallaahu, képp ku ci dox ci ak njub, di ci dox ci ak dëgg gu mat sëkk, fa tabaarakallaahu, ci engagement bi nga wax, détermination bu mat sëkk, fa tabaarakallaahu, ànd ak pédagogie boo xam ne ci nga jëflante ak nit ñi, fa tabaarakallaahu, bu boobaa yow amatul loo xamante ni lu lay tax a dellu ginnaaw la. Parce que islam, sunu borom dafa wax ni udxulu fi silmi kaafa. Waaw, dugal sa lépp ci lislaam bi. Nit ki nag su fekkee fexe nga yow ba juróom ñeenti cër yi nga xamante ni moom la la Yàlla composé, mooy xel mi, ruu gi, jëmm ci, xol bi, nga fexe ba yow islam bi loolu lépp see ci yow, ba pare sa kilifa jox la ndigal ci loola. Yow fa tabaarakallaahu, maam Ahmadu Ndak Seck bi muy sanc dëkk bi, jógee Thiénaba Kajoor, ànd ak maam Cheikh Amadou Ba 1880, avant 1882, avant mi sanc dëkk bi, fa tabaarakallaahu, daa joxe woon bakkanam ci islam bi, ni islam day taxaw, baatu laa ilaaha illallah day jolli, dañuy dund alquran wala man ma faatu. Waaye Yàlla dimbali na ko ba loolu réussir, ba léegi fu la neex mën a taxaw ni laa ilaha illallah te doo am benn jafe-jafe. Waaye nag lan moo ci des nag? Mooy islam dafa war a gouverner àdduna bi, ndax islam parti politique la, alquran constitution la boo xamante ni dañ ko war a dund, war ko àtte woo. Mooy li may faral di wax rek, sëñ Maar, alquran ñëw fi ngir naan ko sàcc ñu dagg loxo bi. Alquran ñëw fi naan ko rey nit, naan ku jaalo nan rey. Alquran daf fii ñëw ngir fexe ba def nit ki nit ku nite, ba nga xamante ni nit ñi bu ñuy dund alquranu karim doo gisati koy sàcc. Te bu sàcc amul, dagg loxo am. Bu alquran bi yëpp dundee alquran, doo gisati koo xamante ni day njaalo jabar jàmbur. Te bu loolu amul, kon xam nga kenn du ko rey. Su ko defee alquran dafa ñëw ngir defar nit ñi ba benn jafe-jafe kenn du ko defati. Su ko defee Yàlla ubbi ay buntu xéwalam. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, fa tabarakallah, di am mbégte bu baax ci Samsu TV ak Thiénaba TV ak Thiénaba 24.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.